Salaamaaleykum mbokk yi, xëy ñuy bàyyi xel à travers site internet bii di Suñu TV. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne rek, macha Allah, moo di Touba Sanokho. Touba Sanokho nag nekk dëkk bi nga xamante ne, macha Allah, Yàlla màggal na ko, dëkk diine, dëkk islam. Touba Sanokho nag mi ngi fi nga xamante ne rek moo di commune bi Niakhate. Di wax rek yéen ñi nga xamante ne yéen ñi seetaan, Touba Sanokho mu ngi fii si diwaanu Kaolack, commune bu Ndiaffate. Ñu ñëw fi rek sixième édition ziar. Chaque année rek ñuy rendre hommage ki nga xamante ne rek moo di feu Ba Diana Sanokho. Dina nekk sixième édition, tey nekk 19 avril 2026. Di wax rek xalif bi nga xamante ne rek moo fi nekk actuellement di Serigne Khalilou Macky Sanokho, di ko ñaan rek yal na Yàlla guddal fanam bañ yàgg di fi ñëw si ay ziar, macha Allah, di ziar njaboot gi yëpp. Ren nag programme bi di récital Coran 8 heures ba 9 heures et demi. Cérémonie officielle bi aussi commencé na 9 heures 45 jàppal 11 heures. Ziar di xalif général ki nga xamante ne rek moo di Père Ba Diana Sanokho, 12 heures à Touba Sanokho. Donc dañuy dugg ci biir, ñu xool rek li nga xamante ne moo di programme bi, wàcce kaamil bi et tout. Ñu jox rek suñu micro ñi nga xamante ne rek moo di njaboot gi, ñu wax ñu journée tey bi nag nan lañ ko gisee ak nan lañ ko fas yéene doxalee, incha Allah. Di wax rek maa ngi ciy ànd ak sama caméraman bi ki nga xamante ne moo di DJ Ela. Ñu ngi fii nii diwaanu Touba Sanokho comme ni ñu ko defee rek saa su nekk. Donc merci beaucoup.
Taa Gambia, a ye baaroo muŋ ke jee to quoi, ka boloŋ bondi, ka jee bo jee to quoi. Moolu ko a ye ko m be siiriŋ daamiŋ, jiikoo be ntelu la le. A ko niŋ Ala sonta niŋ kiilaa, ali te jiikoo kumoo la fo duniyaa baŋ. Wo saatee maŋ jiikoo kumboo de. I maŋ malewo ke. I keta ɲaa wo ɲaa, taa Liberas. I taa Kambe ka i jaabi koomoo juubee. A bota jumaa le to? Simondo Kemoo. Kono alhamdulillahi rabbil alamina. Alaaji Abdoulaye Jaabi, a nene maŋ bo naŋ Makka Kolobantaŋ, a ye tambi jaŋ kunna. Fo a ye jii jaŋ, a ye naa keemoo juubee. Alaaji Banfa Jaabi, a duwaata a ye ne, Alaaji Banfa Keebaa. Alaaji Soroba Keebaa duwaata i faa ye. Kono a ye barakoo muŋ dammaŋ kafu ɲoo ma, daŋ te a la. I ye naa jaŋ, i ye kuu ɲiniŋ jaŋ, niŋ i ko i ye kuu soto jaŋ quoi, i naa kuwo mina jaŋ de. Niŋ i naa kuwo naati jaŋ, Ala niŋ a la kiilaa kaŋ, i naata ŋaniyoo muŋ kaŋ, Ala niŋ a la kiilaa kaŋ, i naata duwaa muŋ ɲiniŋ, wo duwaa Ala be wo jaabi la le. Bari niŋ i naata hakkili fuloo la quoi, i si a loŋ ko i naata muŋ ɲiniŋ, i te a soto la de. Parce que jaŋ hakkili fula maŋ jaŋ sii, hakkili kiliŋ ne jaŋ sii, Ala niŋ a la kiilaa. Janna Sanno, a ye kuu muŋ kata Ala doroŋ ne loŋ. Naata ke kontoŋ. Wallahi. Sano Dukara, kana futa ko kontoŋ. Biriŋ a kumoo fo de ko ɲe ko Jaliba. N lafita hamunta wala ko, n ka i faa ko kana taama, kana taama sii. I nimisa le baŋ?
A maŋ nimisa.
Ali maŋ nimisa. Kono Mandinkoolu ko keebaa koto kumoo. Keebaa koto kumoo, niŋ i ye a muta, Ala la woliyoo la kumakaŋo, niŋ i ye a muta, i ye Ala la kumakaŋo muta. Niŋ i ye a bula, i ye Ala niŋ kiilaa la kumakaŋo bula. Sano Dukara, kana ka ali kontoŋ, i niŋ doxoolu bee tu. I faa la horomoo to. Feŋ feŋ naata haajoo muŋ na, Alamaa Ala bee haajoo jaara. Ala be a jaara la le. Ala ye a jaara la fanaŋ. Ala baraka.
Sano naata jaŋ ŋanne meŋ kamma, Bajanna horomoo, Ala si a jaabi. Amiina. Kaatu niŋ i keta Ala ye, Ala be ke la i ye le. Bajanna maŋ tuluŋ baadiyaa la. A ye baadiyaa le foloo londi. A dommaa le jaŋ te. Bari a ye baadiyaa konotodiyaa meŋ soto, wo le ye a ke baadiŋ jamaa naata siyaa fee jaŋ. A ye baadiŋo bee saba. A ye a bee naati jaŋ. Hani niŋ i naata duwaa ɲiniŋ jaŋ, niŋ i la duwaa jaaboo be jaŋ, a kara fo Ala mu i naa la jaŋ. Niŋ i la duwaa jaaboo te a bala, a kara fo Ala mu i kana naa n na saatee to. Wo Ala ye maa ke meŋ fele, niŋ Ala ye a sindi kuloo kaŋ, a maŋ ɲiŋ nooma de. Ala le ko a be sii la jaŋ. Ka laa niŋ a la sabaroo kaŋ. Musoo feŋ feŋ be Sano Kunda, bee musu kende. Bari i ye meŋ fo, woliyaa le be a la karoo kuwo to. Sano Dukara. Mansayaa fanaŋ be jee, kaatu a mama ke, Mansa Kali Waali. Bee le wo wuli bankoo kaŋ. Mansa loŋ, Mansa Biroŋo Waali. Wo le Aja Ayise Waali wuluu. Mansankoyi Waali, wo le Aja Ayise Waali wuluu. Alaaji Janna Sano, Seku Sano le ye a wuluu. Alaaji Janna Sano, Kawusu Sano le ye a wuluu. Alaaji Janna Sano le ye Kawusu Sano samba hijoo la. A be a samba la hijoo to luŋ meŋ, Ala ye a so woliyaa la baake. Ka Alaaji Seku so woliyaa la baake. Bari a kaabata meŋ na woliyaa ma diŋo bee kono, wo le mu Alaaji Janna ti. A ko a la woliyaa maŋ daŋ dulaa je a la. Alaaji Maake faamaa mu wolii baa le ti. Karammoolu duwaata a ye, duwaa jaabita a ma.
Alhaji Make buka bo a faamaa bala. A niŋ a dokoolu bee. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ala mu i mee la jamaa.
Simaani jaata kendeyaa labaŋ ɲiiɲaa niŋ firimba. Ntelu le naata, ntelu délégation association Mandeng. I be a fo la ARCMA tubaabu kaŋo na. ARCMA, association Mandeng. Association muŋ marata Sine Saalum bee la. Délégation muŋ ye a kuntonka, wo le mu El Hadji Bajo. El Hadji Bajo, a fele siiriŋ. El Hadji Bajo, a be dookuwo la hôpital El Hadji Cheikh Al Islam Ibrahima Niass. Muŋ be a bala, wo le mu Tombong Cissé, imam Nimzat. Wo fanaŋ, n na mooroo loŋ, n na imaamoo loŋ, n kuukeɲoo loŋ, ntelu barindimmaa loŋ. Ousmane Dabo be a bala. Wo fanaŋ n kuukeɲoo loŋ, ntelu taalibi dammaŋo loŋ. Moo le mu ye a loŋ fanaŋ jaŋ moo le mu. Baa a ka kuwo muŋ baara ɲiŋ saatee kono. Kabiriŋ Alpha Ba jamaanoo fo m be bii muŋ kono, bee ye a loŋ ne. Serigne Kamara fanaŋ be siiriŋ a bala. Wo fanaŋ mu n doomaa le ti, n na taalibi kafuɲoo loŋ, n na association moo loŋ. Kan, wolu be reportage la teŋ, ate fanaŋ moori diŋo mu. A faamaa moori baa loŋ, a beleta, bari n na woleeri baa loŋ. Nte muŋ be diyaamoo la, nte loŋ Ibrahima Jite ti. Nte fanaŋ mu taaliboo le ti ɲiŋ koridaa kono, mu diŋo le ti ɲiŋ koridaa kono. N ko n si naa ka mooroo ziyaar, ka a kontoŋ, ka duwaa a ye, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaliboolu, a niŋ a siiɲoolu. Duwaa be ke la jaŋ to, Ala ye a bee ke ɲiŋ neemoo ti. A ye a jindi ɲiŋ koridaa kono aniŋ koridaa toomaalu bee. A ye a jindi ɲiŋ saatee kono aniŋ saatee toomaalu bee. Ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo toomaalu bee. N seewoota, n kontaanta. Wallahi, n seewoota, n kontaanta. Ntelu te haaɲi la n maŋ futa jaŋ. Jamaanoo be deteriŋ, ziyaare siyaata. Bari ɲiŋ ziyaare maŋ niŋ ziyaare doo kaaɲaŋ. Wo le ye a tinna délégation ŋa a talaa fula ti. Doolu taata dulaa doolu to, ntelu naata jaŋ to. Parce que jaŋ naa wo te baayi noo la. Mooroo, donc, n be duwaa la i ye. N be i jayi la. I looɲaa ɲiŋ saatee to, ɲiŋ bankoo kaŋ, bee ye a loŋ ne. Tooɲaa, tooɲaa, ŋa kumakaŋo muŋ moyi jaŋ. Ŋa doolu tomboŋ jee le, baa ku histoire o ɲiŋ i be a raconter la, i ye a moyi de, moolu ka i lamoyi, i ka i lamoyi aniŋ hakkiloolu. Jaliyaa maŋ ke maloo ti, mais jaliyaa mu valeur le ti. Ɲiŋ ye kuwo muŋ ke jaŋ, a jarita livre la le, ka a safee. I maŋ kuma fo jaŋ muŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ye kuu wo kuu fo jaŋ, a bee tooɲaa. A bee sotota. Ŋa doolu baluu. N duwaata ɲaa wo ɲaa, ŋa doolu n baluuta a kono le. Donc, wo le ye a tinna n ko jaliyaa, jaliyaa maŋ ke maloo ti, jaliyaa mu valeur le ti. Ɲiŋ ye kuu saata jaŋ, billahi nte dammaa le kontaan. Wallahi, wallahi. Donc, n ko n si naa wo le la, ka i kontoŋ, ka i ziyaar. Donc, délégation fele, Bajo, i si kumoo landi n ɲe, sembendi n ɲe.
Yo, assalamu alaikum. Nte lemu président ti Mandinkoolu bee to jaŋ. Ziyaare siyaata n bulu ɲaa wo ɲaa, bari jaŋ wo le mu ntolu la bundaa ti. Kaatu ko saayiŋ saayiŋ n na biroo to, niŋ ate be siiriŋ, a kumalu fo n ɲe wo to. Haa, alhamdulillahi rabbil alamin.
A ye miŋ fo, jaloolu fele sansaŋ i ye a fo jaŋ. Wo tumoo faŋ nte maŋ naa moo faŋ kalamuta, sansaŋ a be nuŋ ka histoire o raconter n ɲe bureau to, n maŋ naa foloo. A ko n ɲe ko Baajo, a ko n ɲe ko ɲiŋ dulaa to. A ko n ɲe kuu jamaa le, a bee te fo noo la. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Association too la, inchallah, i si duwaa association ko i ka a ke ɲaamiŋ. A ko n ɲe le fo ɲiŋ association muŋ ne maŋ a loŋ ɲiŋ keebaa, wo le faŋ ye a londi. A ko haa. Wo le ye a tinna barkoo bi jee to. N be moo bee tentu la, n be moo bee tentu la. N be comme reportage bi jee, batu domandiŋ n be a fo la France kaŋo na, parce que ɲiŋ ka taa dulaalu bee to. Ntolu jaŋ ne mu ntolu fanaŋ na ŋaaɲaaraŋo ti. Et on est ici à Touba Sanokho. C'est un lieu de prière et de bénédiction. Nous, les Mandingues, on est fiers de venir ici parce que celui qui a créé ce village, c'est l'un des meilleurs savants, l'un des meilleurs savants du Sénégal, surtout côté Mandingue. Il a œuvré, il a instauré l'islam, il a fait enseigner beaucoup de talibés pour leur faire rentrer dans l'islam. Et nous, on est fiers. Le Sénégal est fier de cet homme qui est Bana Sanokho. Et en ce jour de prière, tout musulman, toute personne qui accède, qui viennent dans cette localité, auront la bénédiction d'Allah et la bénédiction de cet vénéré homme qui est Bana Sanokho. Merci beaucoup.
Bari waatoo kono deteta baake. A ko niŋ a tara nuŋ waatoo ye a dii, ko a be kaccaa la ali ye baake. A ko moolu faa muŋ keta a faamaa la kuwo ti. A ko ko a maŋ a fo kuu koteŋ na, bari a faamaa la kuwo la, ko a si kaccaa noo wo la le. A ko jalibaalu fanaŋ ye muŋ fo, ko a si wo kumoo fanaŋ kono fanundi noo le. Ko kari fuloo bee la. A ko baalaa la aniŋ faalaa la. A ko bari waatoo maŋ a dii. Ko a si yanfoo daani. Ko a be daaniroo ke la. Alamaa jaari m bee ɲimmaa maabeelaa la. Ko Alamaa jaari m bee ɲimmaa maabeelaa la. Ko siimaayaa la. Aniŋ jaata kendiyaa la. Aniŋ harijee baa. A ko seruŋ, moolu ye a duwaa jaŋ ne. Ko Ala ye a ke, Ala ye a muta. A ko Alamaa wo Maarii. Ko Alamaa ɲiŋ taa fanaŋ muta. Ko Ala ye a bee ke kayiroo ti doroŋ. Aniŋ siimaayaa. A ko bisimilla, ali ali buloo loo. Amin, Allahumma.
Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi fi nga xamante moo di Touba Sanokho. Dañuy rek dénk suñu micro ñi nga xamante ne rek ci kër gi lañ bokk. Ñu toogoon rek suñu benn maam. Maam, ziar nañ la.
Delloo naa la siyaar, yaa boy.
Tur bi naka la?
Ajaratu Ndey Juuf.
Lan nga ci kër gi?
Man jerbaat laa ci kër gi, doon géwél. Sama yaay moo senc fii, mook Mamadou Sanokho. Suma nijaay Sanokho mu nga njëkkee Ndofane ma Sëriñ. Booba dafa tëdd ci Touba Sanokho ba mu Touba Wuli. Yàlla won ko ne ko di nga jóg fii. Mu gis si bii kaw Makka kawoon. Mu ñëw ba mu jóge Tamba, ñëw ba Touba Ndofane ma Sëriñ, mu yem fa. Bi mu tëddee ba guddi, Yàlla won ko ne ko fi ngay dem du fii, fi nga war a nekk du fii. Mu jóg di dox, di dox, di dox, di dox ba seen sibi yi Makka kawoon. Mu ne, ah, kon fi ma géntoon fii la. Ñëw ci ku ñuy wax Gori Njaay. Seeta may sëy ci kër gi, mooy sëy ak Maake Sanokho. Mu nuyoo, ñu ne ko chef de village bi lay laajte, mu ne kër Gori Njaay nga ne, mu ne mu nuyoo fa. Ne ko man de dama doon ut dal njaatige. Mu ne, ah, yow yaa kan a ànd? Mu ne maag sama rak, waaye dama jóge ba Ndofane ma Sëriñ laa dal, waaye fi ma doon seet fii la. Gori Njaay ne ko bisimila. Mu yendu fa, fanaan fa. Bët set mu dem jëli yaa fay borom néeg bee, ne ko am naa njaatige. Ñëw yendu fa, fanaan fa.
Déggul kenn noddu. Mu ne: "Ah, njaatige, fii lu tax duñ noddu?" Mu ne ko: "Fii kat jinne ji fi nekk, ku fi noddu balaa ngay noppi ñu rey la." Mu ne: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mu ne oo Fay sa waa yaa Fay mii ñu tudde Fay Sanokho, ne ko: "Dama bu nga jóg noddu tisbaar." Ñuy noddu, ñu di ko yurdu, ne ko: "Xanaa Gori Njaay waxul kii ne kenn du noddu fii?" Ñëpp kenn ñemewu da julli ji. Gori Njaay rek a dem ànd ak ñoom julli. Takkusaan jot ñu def noonu, timis jot ñu def noonu. Mu def ko semaine, ne ko: "Dama bëgg nga uutal ma maçon, ma garanti bakkanam." Booba def na ca kër ga ñetti néeg, am na fuñ ko dagaloon booy dem kër Gori Njaay sa ndeyjoor, mu def fa ñetti néeg. Booba yumpaañ Jaara ñëwagut, yumpaañ Aysatu Waali mi ñëwagut. Mu def fa ñetti néeg, néegam, néeg Aysatu Waali, néeg Jaara, néeg Yaa Fay. Ne ko: "Ah, dinañ jëli jigéen ña." Booba Aysatu Waali Tamba la ko takkee, ñëwagul këram. Jaara mi yaay ñoom Tiida, booba moo fi nekk. Ñu tabax jàkka ja, jàkka jooja fa nekk ba léegi. Biñ tabaxee jàkka ja ba jàkka ja pare, mu wax saa Fay Sanokho ne ko, yaa Fay ne ko day jiite. Nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk ba Ibrahima Sanokho lañ fa njëkk a ngénte. Ibrahima Sanokho lañ fa njëkk a ngénte. Ñi fi nekk ñépp sama yaay togg seen laaxi ngénte. Ba mu ñëwee kër Gori Njaay, yumpaañ lee mu ne ko: "Ah, ñaambo, tey de dinga sonn." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Suñ sëriñ bi dafa am gan war a ngénte suba te kenn new fi." Sama yaay dugg biir Màkka kawoon, génne fa 14 cin, ne leen: "Ñëw leen ñu dem kër sëriñ bi." Ñu togg ngénte la ba ngoon jot, mu bugg a ñibbi. Mu ne ko: "Suma jigéen, doo ñibbi, dama laa bugg a jàpp jigéen. Dégg aw ma ku ma bokkal ndey ak baay ku jigéen." Jël sama yaay nag def ko jigéen, balay def dara laaj ko, balay wax dara laaj ko. Suma yaay fanaan fa ba ngoon jot. Booba suma nijaay suy ngénte dina def beñe, dina def laax, dina def ceeb, dina def soos. Yumpaañ Jaaram ci ay Maama Coro mi ñuy wax Awa, Maama Coro la nekkoon, moo nekkoon xariti Tiida. Mu oo sama yaay ne ko: "Ah, man dama fee gis kuy ànd ak Tiida te dama koo bëgg, waaye laajal ma leen ba xam ndax gor la wala du gor." Suma yaay ne ko: "Su ma demee laaj sama rak, ndeg mooy xariti yaayam." Te suba sa mu ñëw ne ko: "Duñu dem, duñu nooxoor, te ay góor su set wecc lañ." Ci la takk Awa mi. Ba këram ga lakkee, ba muy dem Touba Wuli, taaj Jaara, taaj Aysatu Waali, ne: "Damay dem Touba Wuli, waaye dafa am saasaay bu ma topp, nar maa yàqal, waaye sama néeg bu ci kenn fanaan." Nijaay yumpaañ Jaara xaar ba mu dem, mu ne day fanaan ca néeg ba. Yumpaañ Aysatu Waali ngi nii dima dégg. Mu ne ko: "Ah, yow karamoxo yeggagul nga ne danga fiy fanaan, te mu noon bu kenn fanaan néegam." Mu ne: "Karamoxo moo may wettili, Mooro moo may wettili." Mooro Sanokho dafa gaañu, mooy borom kër gale. Biñ tëddee ba xaaji guddi, mu mel ni yow yaa kos almet teg ko ci néeg yëpp. Suma néeg nijaay moo njëkk a jàpp. Bu ñu fay néeg bi, balaa ñuy pare, néeg bee jàpp ba kër ga yëpp jeex. Téere bi mu jële woon Touba Sanokho ci papaam Touba Wuli moo naaw dali dëkk bi ñuy wax, fàtte naa dëkk bi sax. Ki jabar jaay woon dëkk gis téere bii tàkk rek di wër, di tàkk di wër, mu ne dem fëggu jëkkër ji, ne ko: "Ah, kaay xooltu lii ma gis ci wàlluwaay bi de, ñemewuma ko." Mu ne: "Ah, lii de dama yaakaar ni kër Sanokho la jóge rek." Nipp ko, fay ko, roboor yee tàkk, waaye téere bi ba léegi lakkut. Suma nijaay ñëw.
Baax na, waaw, jërëjëf maam.
Ah.
Ñeneen sëriñ bi day waaj a génn.
Waaw, day waaj a génn. Waa, kon ñu bàyyi foofu, dinañ continuer.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Waliyullahi, waliyullahi funtita. Alay Make funtita. Duwa jaabi Moro funtita.
Ñëw ci papam. Mun nañ def cérémonie rek yem si, waaye borom bés bi dafa am lu mu digle ci dundam. Daf ne képp ku woote jullit yi, na nga wax ci Alquran ak sunna, waaye nga dajale ay nit bu taggante moom tere nañu ko bi muy dund. Kon cérémonie bi waxtaan lañ koy ubbee ci Alquran ak sunna. Waaye xam naa nit moom waxtu la, borom alal, borom xam-xam, borom daraja, kenn ku ne sa waxtu la, bu jeexee da ngay ñibbi. Waaye am na loo xamante ni moom fa tabarakallah du dee mukk. Imaam sànq wax na ko ci biir waxtaanam, te Yonent bi jàngal nañu ko: Man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb, maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in.
Moytu leen. Mu ne ku bëgg a xeex ak nitu Yàlla yi, moom Yàlla ngay jàkkaar lool. Loolu la bi Yonent bi wax. Kenn musul dégg xilaafa diw fay na, kenn musu ko dégg. Léegi si Amadou Bamba Xaadimu Rasul tey la gën a am doole. Ne Baye Niass tey la gën a am doole. Alaaji Malick Sy tey la gën a am doole. Canaba Kunta tey la gën a am doole. Lii la seen maam ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Wax jooju du dee mukk. Kon nañ xam ne Alaaji Mamadou Sanokho ñum gën a yàgg si suuf si leer bi di gën a génn. Wallahi Yonent bee ko wax: Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Mu ne nañ leen moytu nitu Yàlla ñi, moytu leen bu ñuy tëdd seen saxaar si day génn, mooy leer. Lii la Yonent bi wax, lii la Alxuraan jàngale. Loolu man maa leen ko bëgg a baaxee. Kii doomu sëriñu diw la, su la ñaanee may ko, soo ko mënul may bàyyi ko. Am na waajuram lu mu waxante ak sunu borom de, soo ko bëggee toroxal Yàlla ñuus la, kenn mënu si dara. Nitu Yàlla ginnaawam da koy assuré. Man nit dina ma ñaan, ma ne ko waaw dinaa la ko may, ma fomm ko wala ma may ko nangu ko. Yàlla su mayee du nangu. Yàlla bu mayee maye na, buy dund maye na, buy dee maye na. Mbokk yi, kontaan nañ si yéen bu baax, yéen dëkkandoo yi. Comme niñ ko waxee, bés bi seen bés la, mbir bi yéen a ko moom, yéenay lépp. Seen diggante ak sunu waajur bi muy dund rafet na, waaye it buñ ko gisee jooyuñ leen fenn. Fa tabaarakallah, kontaan nañ. Kaddu bi ñu ngi koy jox Cheikh Mor Keba Sanokho, mu daldi ko ubbee diine ak l'islam, mooy Alquran ak sunna. Su ko defee ba tey si ndigalu porte-parole ci daal di ko ko jox. Fa tabarakallahu, mu dalal gan yi. Fa tabarakallahu, suñu papa teew na, mooy borom bés bi, mooy lépp, parce que moom mooy yore lamp di ñu ko niital. Su ko defee doom ji dalal ko, Xalilu ma.
Benn xaarif billahi ne ko: yow Muhammad, su fekkee daraja bu la Yàlla defal ak makaama bu la Yàlla defal, su fekkee ne jaam yi xamoon nañ ko, benn yéefar du doon am. Soo wootee ñëpp nañu wuyu. Kooku mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñëppay surugam. Ponkal bu ngay wax rek si moom la jokk. Moo tax mbooloom du tasaaru ba ilaa yawmal qiyaama. Nañ sant Yàlla, ñu xam ne Yàllay buur, Yàllay buur ju nga xamante ne mooy def lu mu nàmm. Waaye xool leen bés ji tey, loo xamante ne ñu ngi koy bésoo tey si kaw kan? Si kaw suñu papa bi nga xamante ne moom lañ fi nekkaloon, dëddu na dem a dund àllaaxira. Waaye nag ñu am lu ñu yéem ba tax kaddu bi du sori, dañ koy tënk. Benn aarif billahi dafa ne: laysal mamaati fa saraun inna maytil xayaau. Mu ne du dee mooy noppaleeku. Da nga gis koo xamante ne mu at wala 10 at mu ngi feebar, su dee nit yi ñu ne ah, de noppaleeku na, at bi yëpp da ko feebar, te Yàlla moom na ko noppaleeku. Aarifu billahi nee na dee du noppaleeku.
Soo dee rek yaakaar nga noppaleku nga, déedéet. Xam nga lan mooy noppaleku? Mooy koo xamante ne yaa ngi dund te nga dee, te fekk yaa ngi ànd ak sa bakkan, waaye dee nga ba pare. Yàlla lan mu la si wax? Wala tamutuuna illaa wa antum muslimun. Doomu aadama, na nga góorgóorlu boobu bul dee mukk fekk nga nekk jullit. Nit da ngay dund, nga xam ne man ma ngi dund, nga yaakaar ne dundatoo, si ngay mën a gën a ragal Yàlla. Xam nga dee su taxee nga ragal Yàlla, ragaloo Yàlla de, dee nga ragal. Bàmmeel su taxee nga ragal Yàlla, ragaloo Yàlla de, bàmmeel nga ragal. Waaye nag ñeenti biru mu ngi xaar doomu aadama, na képp ku nekk na nga ko xaar. Bés boobu du jaas. Xam nga mooy ban biri? Bés bi nga xamante ne doomu aadama yaa ngi jàkkaaroog malaayka, malaykal mawti bi nga xamante ne bët miinu ko, bët musu ko gis, xel musu ko gis, nga jàkkaaroog moom. Bés jooju jar na xelaat. Malayka boobu fan la jógee? Si kaw lay jógee ñëw, nga jàkkaaroog moom. Te soo ko gisee, bët bi dina ko gis, xam ne musuma gis lu mel nii. Xanaa kii mbindeef la boo xamante ne laa yasuuna Allaha ma amarahum wala yafaluuna maa yumaru. Kii mbindeef la boo xamante ne musul weddi Yàlla. Kii mooy malakal mawti. Bët bi dellu xulli, xool ko, xool ko, xool boo xamante ne ba bët bi ses, dootul mën a delloowaat. Mu def loo xamante ne Yàlla loolu la ko yónni si yow. Ñu delluwaat, yóbbaat la si biir bàmmeel. Yeneen ñaari malayka ñëw dikkee si suuf, ñëw jàkkaarloog yow. Melo malayka bee bu jël sa ruu ak melo malayka boo xamante ne dañ lay ñëw laaj, melo yi duñ benn melo. Bët gis loo xamante ne musu ko gis, xel gis loo xamante ne musu ko gis. Nga xam ne Yàllay Karim, bés boobu daa jaami nañ ko xelaat. Ñu génn si bés jooju, nga tëdd si biir bàmmeel bi, yëngu-yëngu bu lay yee, yëngu-yëngu boobu keroog rek nga koy dégg. Soo ko déggoo gën a bërët ne da ngay jóg, suuf bi bos la, mu ne ko tey sama biir nga nekk, te munoo jógal sa bopp. Malaayka yi doog a ñëw, ñëw laajte la. Jafe-jafe jo ak yëngu-yëngu boobu nañ ko sooraale. Ak ban yëngu-yëngu? Bés boo xamante ne Asrafil day bufte, day off bufte bi. Képp ku nekk foo tëdd da ngay jóg rapidement nga dem wuy suñu Borom. Coow ji, coow ji yëpp, wallahi aduna waxtu bu gàtt la. Ponkal yi dañ leen di liim ak seen mbaax. Am na koo xamante day dee, soo nee dee na rek dee na, jeex na. Waaye am na koo xamante day dee, ngeneelam des fii. Waaye waarakat yi ak waxtaankat yi, conférencier yi, sama rakk ji, ñoom ñaar wax nañ ko ba pare. Ibrahima waxam nu mu gàtt gàtt, chef de village Kër Jara Pol wax na ko. Waaye nañ góorgóorlu bés ji. Xam nga loolu ñun lan moo ñu neex si bés ji? Lu ñu utal suñu baay, yéen ñu ko nangu pour ñu mun ko am. Bés bi dara du ko jommal, du lekk, du baas bu rafet, du chaise yu rafet, déedéet. Ngeen ñëw toog, ñu waxal leen Yàlla, ngeen déglu ko. Suñu papa si lay amee njëriñ. Loolu rek ngeen ñu defal, amuñu seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon lépp wax nañ ko, sama rakk yi wax nañ lépp, conférence mënutul sori comme naaj na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yëpp.
Bii m be daameŋ jaŋ, n niyo seewoota baake, n kontaanta.
Mu ne fu mu nekk nii ci toogaay mbégte la toogee, kontaan na lool.
Ŋa a loŋ, Alfa Baa ye meŋ duwaa.
Xam na ni sunu waajur du sunu kilifa lu mu ñaan bi muy dund.
Wo duwaa bee ye a loŋ ka fo mutata le, bee ɲaa be a la.
Fa tabarakallahu, ñépp gis nañ ne te nangu nañ ñaan jooju, dafa nangu ci njaboot gi.
Ɲiŋ jamaa meŋ bee bi jaŋ.
Mbooloo yi fi teew.
N diŋolu le ye a baaroo bee ke.
Mu ne jëf yuñ fi jëf, doom yi ñoo def lépp.
Nte mu faa le ti, nte maŋ feŋ ke jee.
Moom sunu waajur la, ndigal rekk lay joxe.
Bari bituŋ niŋ a keta teŋ.
Waaye bés bi su taaroo nii.
Niŋ n naata, n ɲanta diŋolu le foloo tentu.
Su ñëwee dafa war a sant doom yi bu baax.
A fo jamaa fanaŋ meŋ bee naata teŋ.
Mbooloo mi nee na yéen ñu fi teew.
N be duwaa la bee, n be kontaanta, n be duwaa la i fanaŋ.
Kontaan na bu baax, mu ngi ñaanal ñépp.
N siiɲoolu meŋ bee bi jaŋ.
Ñu fi ñëw ak ñu ñëwul.
Baadiŋolu meŋ bee bi tundoo fannoo fanna.
Te ñi am yéene si tund bi bëgg a ñëw te ñëwuñu.
Sénégal fannoo bee.
Sénégal yépp.
N be duwaa la bee.
Mu ngi ñaanal ñépp.
N na diina kilifoolu meŋ bee bi jaŋ fanaŋ.
Mu ne diine xalif yu fi nekk, kilifa diine yi.
N be duwaa la bee.
Mu ngi ñaanal ñépp.
N na diina gouvernement meŋ fanaŋ bi jaŋ.
Gouvernement bi.
N be duwaa la bee.
Mu ngi leen di ñaanal.
Ala ye bankoo sumaya.
Yàlla seddal réew mi.
Ala ye kayiroo jiidi bankoo kaŋ.
Yàlla wàccel ñu xiwal ju bëre bëri.
Ala ye harijoolu firiŋ.
Yàlla ubbi warsëg yi.
Ala ye masiiboo bayi bankoo.
Lépp loo xamante ne balaa la, suñ Borom dàqal ñu ko.
Duwaa fanaŋ.
Ñaan yi itam.
N be a murundi la n na alfa musoolu kaŋ, n kotoolu musoolu.
Mu ne ñaan bi da koy dellu suñu waajur yu jigéen.
Parce que n niŋ itolu le denta dimbaayaa la.
Tey moom ak ñoom ñoo bokku joboot bi.
Niŋ i ye a je bi dimbaa bi teŋ.
Boo gisee njaboot ji mel nii.
N niŋ itolu le be dendiŋ dimbaa la, m be teetee la.
Moom ak suñu waajuru jigéen ñi, sëñ bi ñoom la bàyyee njaboot ji.
Saayiŋ waajuru jigéen noonu waajuru góor.
Mu ne waajur bu jigéen daanaka muy waajur bu góor.
Niŋ n denta dimbaayaa la.
Bu fekkee Yàlla def na ni ñoo bokk njaboot ji.
M bee keta kaŋ kiliŋo ti.
Ñi dal di booloo def lépp di benn.
I ye a loŋ ko dimbaayaa bi taa ɲaama.
Xam nga ne pour yóbbu njaboot jooju day yomb.
Dimbaa duŋ fanaŋ.
Njaboot ji tam.
Maake niŋ a doomaaɲolu bee.
Maake ak rakkam yi yëpp.
M be tentu la, m be jayi la.
Mu leen di sant, di leen gërëm.
I ye n buuɲaa le, buuɲaa meŋ ye a loŋ hani Ala janna sannoo faŋo a daŋo le mu.
Màggal nañ ko, jox ko cër boo xamante ne mun na wax ne seen waajur bu fi nekkee sax mënuñ raw loolu.
Kaatu buuɲaa.
Mu ne cër.
Ala janna sannoo faŋo ko alfaa taa mu buuɲaa dammaa ne.
Sëñ bi daf ne kilifa lenn rek la moom, jox ko cëram.
I ye n na buuɲaa dii n na, i ye n na cere dii n na fo a
tambi. Jox nañ ko cëram ba mu mat.
M be duwaa la i fanaalu ye.
Mu ngi leen di ñaanal ñoom itam.
Tebeŋ kamboo meŋ be teema.
Juboo ju nekk ci diggante ji.
Ala moo jiidi la.
Yal na Yàlla yokku loolu.
Ɲoomuntoo meŋ be teema.
Jàppante bu fi nekk.
Ala moo jiidi la.
Yal na ko Yàlla dolli.
Ala janna ye barkoo meŋ tu jaŋ.
Sëñ bi barke jum fi bàyyi.
Aniŋ londoo meŋ tuta Aniŋ kayiroo meŋ tuta jaŋ.
jaŋ. Ak xam-xam bu mu fi bàyyi. Jàmm jum fi bàyyi.
Ala moo jiidi la.
Yal na Yàlla yokk jàmm ji.
I ye bataa meŋ ke wuluulaa ye bii.
Coono buñ coonal suñuy waajur tey.
Ala maa karaŋolu meŋ keta, Ala maa neemoo sii la a ma.
Jàng kaamil yuñ fi wàcce yépp, yal na xiwal bi yegg ci ñoom.
Ala maa neemoo sii la a mantoo bee ma jee.
Bépp jullit Yàlla xëcc yu bokkuñu xiwal bi ñun ñépp.
Kunuŋ niŋ bii bee Alkuraanoo be karaŋ na jaŋ.
Depuis démb ba tey ñu ngi wàcce ay kaamil.
Wo duŋ wo kiwaloo daŋo le mu.
Mu ne loolu xiwal boo kenn xamu nu mu toll.
Aduŋ diŋolu fanaalu.
Te doom yi itam.
Niŋ i ye a je n ko seewoota.
Boo gisee mu wax baatu dafa kontaan.
Ala janna ko.
Sëñ bi daf ko ne.
Niŋ i diŋo karanta.
Doom jàngee.
Ite karanta.
Yow nga jàng.
I ye londoo meŋ dii a la.
Xam-xam bi nga ko jox.
Fo a tambita ite londoo la.
Bu mu weesu la sa xam-xam.
Ite wuluulaa la kontaanoo.
Yow waajur mbégte la si yow.
N kontaanta a la londoo la
baake. Kontaan na si xam-xam bu mu fi bàyyi.
Ali ye a ke a ɲaama fanaŋ.
Mu ne kontaan na si yéen.
N kontaanta, m be duwaa la.
Def ngeen wareef, mu ngi leen di ñaanal.
M be duwaa la saatoo bee.
Mu ngi ñaanal dëkk bi yépp.
M be duwaa la tundoo bee.
Mu ngi ñaanal tund bi.
M be duwaa la jamaanoo bee.
Mu ngi ñaanal umma bi yépp.
Kaatu moo wo moo wulita a la suwo kono naata jaŋ.
Kenn ku ne jóge këram ñëw ba fii.
Yeenoo daŋo le mu wo ti.
Mu ne lu yéene ji fa la mën a yem.
Ŋa a loŋ Ala janna la beteyaa meŋ a ke kunuŋ.
Xam na ne mbaaxu sëñ bi, mbaax bu mu fi defoon démb.
I be wo joo kaŋ.
Fa tabaarakallaahu, si yoon boobu ngeen nekk rek di ko fay.
Nte niŋ n diŋolu bee be wo barakoo kono.
Ñoom ñépp si barke jooju leen nekk.
M be a fo la jamaa ye.
Day wax mbooloo mi.
I si duwaa n diŋolu ye.
Ngeen may ko ñaan moom ak njabootam, doomam yi.
Saayiŋ kiwaloo meŋ bi naa teŋ.
Xiwal buy ñëw nii.
Saŋ wo saŋ.
At bu ne.
Ala maa semboo kafu la i ye.
Yàlla yokku xiiwal bi.
Ala maa semboo kafu la n diŋolu ye.
Yàlla yokku warseku doom yi ak moom.
Ala maa barkoo kafu la i ye.
Yàlla yokku barke ji.
Ala maa kayiroo kafu la i ye.
Yàlla yokku xiiwal bi.
M be duwaa la bee.
Mu ngi ñaanal ñépp.
Moo wo moo naata jaŋ.
Kenn ku ne.
Ala maa i joo la baraaji.
Yal na Yàlla fay tiyaaba.
Bota duniyaa daa wo daa.
Fépp foo jógee.
Niŋ i ye siŋo loo jaŋ.
Ngay dëgg fi sa tànk.
Ala maa i bee joo la baraaji.
Yal na Yàlla def tiyaaba.
Ala maa m bee solo kayira la.
Yal nañu Yàlla may jàmm.
Taalaalu meŋ taata.
Ñu dem itam.
Ala ye neemoo sii i ma.
Xiiwal bi Yàlla yegg si ko si ñoom.
Ntolu meŋ fanaŋ bi jaŋ.
Ñoom ñu fi nekk.
Ala maa ke la n fanaŋ bee neema ti.
Yal na Yàlla mu doon xiiwal su ñun itam.
Jaari bi ɲoŋ luŋ fanaŋ.
Déwén heure bi.
Ala maa m bee niŋ sii la a ma.
Yal nañ ko fekkee ak tal.
Sii jambaa kono.
Fan bu gudd.
Jaata kendeyaa kono.
War gu yaram.
Siyo meeta.
Toogaay bi yàgg na.
Domandiŋ fo doroŋ.
Lii mënul ñàkk, foo mu sànni baat.
Ŋa ɲiŋ baatindiŋo fo jee.
Moo tax mu sànni si baat.
N kontaanta baake.
Dafa kontaan rek.
N seewoota.
Kontaan na bu baax.
Kayiroo jiidi, harijoo jiidi.
Mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokkal ñu xiwal rek.
Ala ye londoo niŋ barkoo jiidi.
Yàlla xam-xam yi, Yàlla yokk ko ak barke.
I be palaasoo meŋ to.
Yàlla place bi ngeen nekk.
Ala maa a kafu la i ye.
Yal na leen Yàlla aar, dolli leen bu baax a baax.
I be kayira kuwo meŋ to.
Jàmm ju ngeen nekk.
Ala maa a kafu la i ye.
Di ko woote guddeeg bëccëg, yal na ko Yàlla yokk.
N dinke keebaa Maama Ke.
Mu ne di taawam di Maake.
A be palaasoo meŋ to.
Place bu mu nekk nii.
Ala maa barka la.
Yal na ko Yàlla barkeel.
Ala maa a kafu la a ye.
Yal na ko Yàlla dooleel.
A la mutaɲaa.
Nu mu koy jàppee. Yal na ko ko Yàlla yombal.
Ala ye kayiroo ke m bee.
Yàlla yokku xam-xam bi.
Ala ye kayiroo ke m bee.
Yàlla yokku jàmm ji.
Ala ye haajoolu jaara.
Yàlla faj aajo yi.
Ala ye jikoo timma.
Yaakaar yi yëpp Yàlla mattali ko.
Ala ye nat ko kayiroo bee.
Lépp loo xam te yaakaar nañ ko.
Ala bee saño so nañe.
Yal nañu ko Yàlla yombal.
Ko saayiŋ fo do ko ŋa taa jamaa to.
Mu ne léegi mu ngi joxe ndigal ñëpp ànd dem si bërëb ba defal ñaan sëñ bi ak ñu fa nekk yëpp.
In meŋ bee bi jaŋ a duwaa futa i ma fanaŋ.
Yàlla def lépp luñ fi ñaan xiwal bi mu fekk leen fu ñu nekk.
N kontaanta.
Kontaan na bu baax a baax.
Allahumma salli.
Di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam.
Akaya, barka, barka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ali ye a ke Ala ye. Tabarikalla diina. Moo ye meŋ ke moolu kara. Faanoo du kara. Ala niŋ kiilaa maŋ wuluu bari a dinte. Bari niŋ a je a tambita fele be ko daaji ko. Faanoo du kara. Moo ye meŋ ke moolu kara la fa.
C'est bon. Ñu ngi fii ci diwaanu waañ bi rek, ñu ñëw taxaw benn soxna boo xamante ne sànq ba tey gis nañ ne moo nekk si wàllu togg bi. Ziar naa la.
Delloo naa la ziar, soxna si.
Bi naka la?
Maam Jaara Sanokho.
Maam Jaara Sanokho, lan nga ci kër gi?
Man doom paa bi la.
Doom paa bi.
Waaw.
Ren nekk sixième édition li nga xamante ne moo di ziar gi. Chaque année ñu gis ne mbana yi day yokk, ren ñaata mbana ngeen teg?
Wax dëgg Yàlla, xanaa bette rek, kontaan ci. Parce que chaque année moom affaire bi dañ koy def, mais day gën ci kanam rek. Paa bi moom amuñ ci fayam. Doom ku nekk boo xam taxaw na taxaw bu dëgër. Dañ koy ñaanal fu mu nekk, Yàlla ko xaral àjjana, suuf sedd ci kawam. Fu mu toll nii daal dañuy ñaan affaire bi gën a continuer rek, dem ci kanam rek. Waaw, parce que ñëppay kontaan, macha Allah. Waaw.
Te dafa mel ni kii séeréer si kontaan nañ, gis nañ ay vermicelle yooyu noonu ci biir. Te ñu bëgg a xam ren ñaata mbana ngeen teg?
Tey 20 mbana, ren 20 mbana la.
20 mbana, daaw dafa mel ni 15 la woon.
15 la, waaw.
Chaque année mu daal di yokku.
Chaque année day dem ci kanam rek. Macha Allah. Daaw moom Yàlla mu fekkee déwén mu nekk 40 wala 50.
Non, 100 lay jëm.
Jërëjëf, sax.
100 lañ jëm.
Dëgg la kay.
Ah, jërëjëf.
Naka, merci beaucoup.
Ok, merci. Waaw, c'est bon. Macha Allah, ñu taxawaat rek ñenn ci waañ bi. Macha Allah, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Fatou Niass.
Kontaan nga.
Paa bi nekk sama papa. Kër gi nekk ñu baax. Waaw, su ma fi ñëwee dara manqué wu fi. Waaw, kontaan nañ.
Dafa mel ni tey séeréer yi kontaan nañ de.
Yàlla nañ ko teewee ni ko déwén ak jàmm. Déwén gën nañu ren. Macha Allah, lépp baax na. Togg yi doy nañ, ndox yi doy nañ, macha Allah daal. Lépp jàmm.
Kontaan.
Comme ni ñu ko defee sànq ba tey rek, nekk ci kër gi di wër ñi nga xamante rek mooy di doomu paa bi, ñu taxaw kenn koo xamante ne rek, macha Allah, mooy porte-parole sëñ bi. Ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar Khadija, di la nuyu, di la sant aussi, vraiment di am kontaan jàkkaarloo ak yow tamit ren, incha Allah.
Ñu gis rek ziar bi chaque année, macha Allah, day daal di yokku. Na si waañ bi lañ demoon ren, ñu xamal nañu teg nañ plus de 20 mbana. Sant Yàlla bu baax na, chaque année day yokku. Loo mun ñu mën a wax rek ci loolu?
Waaw, loolu yëpp dañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant nag borom bés bi muy El Hadji Mouhamadou Sanokho, Gambie ñu xamee ko Badiana. Donc lii yëpp barkam la, ndax Alxuraan rek mooy dëgg. Khadija, Alxuraan rek mooy dëgg, ndax lii yëpp soo ji à chaque année yokkute la ñuy gis si mbir mi. Kon nag Alhaji Janna Sanokho bu Mouhamadou Sanokho, kon dëkk bi da ko sant si kaw dëgg, siraatal mustaqim. Loolu moo tax chaque année ñu ngi gis yokkute yoo xam ne vraiment ñu suñ boom sax dafa ëpp dayoo si ñun. Te bi yaakaar naa bii mooy sixième édition, waaw.
Voilà, ñuy ànd ak sëñ bi booba léegi ñu dem ci ziar bi. Noo gisee journée tey bi rek?
Waa, jour bi alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax vraiment soo ootee nit yi wuy si la rek, loolu alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Surtout nag dëkkandoo yi ak tund bi. Donc vraiment heure bu ñu xewlee rek si mbirum góor gi rek, vraiment dañuy ànd ak seen xiir dëgg sax, ñoo fekk si ñi si dëkk bi di ñuy jàppale, ndax depuis semaine bi yëpp ñu ngi ànd ak waa dëkk yi ak waa tund bi si liggéey bi. Donc waa média yi tamit yot, surtout yoo Khadija, chaque année, yaakaar sixième année, chaque année da ngay ñëw teew. Lu fi nekk jaru ñi lay wax nii lay demee, nii lay demee, yow sa bopp teew nga, xam nga nu muy demee. Kon nag loolu yëpp dañ si sant suñu borom rek. Comme sëñ bi lu ñuy yoon bu ñuy bàyyi muy yoon siraatal mustaqim, muy yoonu dëgg, soobe Yàlla ak yonent bi si la ñuy nekk. Te di sant aussi suñu xalifa bi du Kalilu Sanokho. Ñun ay taalibe lañ, du ma sax ay doom, ñu ne ay taalibe lañ. Ñu ngi koy sant vraiment, joowuñ sëriñ, joowuñ papa, joowuñ mag, taxaw na taxawaay place baay. Taalibe yi jooyuñ seen sëriñ. Xalifa bi dafa ñëw rek uf njaboot yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla ko fi suñu borom bàyyi ko fi lool te weer, Yàlla yokk leer bi. Barke Seydina Muhammad. Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup.